Tabarakallah, alhamdulillah, sant Yàlla bu baax, di jógi si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte 10 at du benn at. Ki nga xam ne 10 at yaa ngi jàngale, fa tabarakallah, ba tey toll si 10e édition def conférence, mun naa ne am na satisfaction, parce que gis nga ay écoles yi nga xam ne tàmbali neen ci un an, 2 ans, ñu dellu ginnaaw wala dem ba effectif buñ amoon amatuñ ko. Mais gis nañ ne école bi, première année buñ ko tàmbalee ba tey 10e année, à chaque fois dinañ gis élèves yi nañ bari lool, dinañ takku ba ñenn ñi sax ñu ñooy dem ba delloo xam ne bugguñu wees wala dépasser nombre bi nga xam ne moom nga waa IA, inspection limité ku ñu bañ fa mun a yem. Wa tabarakallah, loolu bokk na si jàngat yi nga xam gis na ne école bi, école baa ngi dem, xale yaa ngi bàyyi ko fu ne, moo xam Kande Alassane ba Kande Léona, Tilène, fu ne Djibock, fu ne nga élèves yi di bàyyeekoo di ñëw. Kon fa tabarakallah bi tey ñii ñu fi doon tari toog neen si 160 élèves ñi nga xam ne tey ñoom ñoo doon tari si ay alquranu karim. Kon loolu da mun naa ne satisfaction la totale la daal, ñu ngi si sant Yàlla. Xam na loolu rek, waxoon naa ko si suba, damay doon wax ne daanaka léegi xale yi, boo bàyyee xel ak ustaas yi, daanaka genn wàllu journée bi ñoo koy passé, ndax xale bi bu xëyee 8 heures mu ngi fi ba 12 heures. Kon nag jàngalekat bi, maanaam éducateur bi, moom dafay enseigner, mais dafay éduquer waale xale bi muy yar ko. Kon waajur yi aussi tamit genn wàll ji nga ustaas yi di def ak maîtresse ak maître yi, mais lu si des parents d'élèves yi ñoom ñoo koy complété. Parce que lu tax bokk na xale mémoire am dafa garaaw, parce que mémoire xale dafay capter si ay bët, waaye dafay capter si ay nopp. Kon nag sa doom, lépp li nga xam ne lu négatif la, bëggoo mu def ko, fexeel ba bu ko def mu di ko gis. Waaye lépp li nga xam ne bëgg nga mu koy def, day faral nga koy def xale mu koy gis si bët, parce que bu nga gisee nga koy def, day ne lii lu baax la, dama koy def. Booy tere xale saaga, bul di saaga, saaga baaxul. Te yow waajur, foo toll fu saaga di ñaawe yaa ngi saaga. Kon yow yaay jàngal xale bi saaga te doo si rendre compte. Kon waajur yi, il faut neen def très très attention, xam ne xale léegi technologie avancé na, mais xale yi dañu gën a muus, gën a yeewu. Kon nag ni nga xam ne éducation de base dafa am solo, mooy lu si ëpp nag muy si école bi la ak si kër gi. Kon parents yi tamit nañ góorgóorlu ba xale yi liñ fi jàngee, di jàng diine, di jàpp, di julli, loolu ñu jànga, nañ fexe ba pendant les vacances, nañ fexe ba loolu buñ ko nax saayal, nañ téye loolu, sauvegarder ko. Ndax xale bu jàngee diineem, xam nga yar ko si kër, mu yaru si école, bu ëllëgee nu muy gën a màggee, muy doon sa noflaay, muy doon sa njëriñ. Loolu rek lu si bëri mooy di ñaax waajur yi, ñu xam ne waajur sàmm la. Na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullukum raa'i wa kullu raa'i mas'ulun an raa'iyati. Maanaam kenn ku nekk yéen sàmm nga, maanaam waajur bu ne sàmm nga, te sàmm bu ne responsable nga si ngay sàmm. Kon say njaboot da ngeen war a sàmm, di ngeen superviser bu xale yi génnee nga xam fuñ dem. Waxtu génn dafa war a am, waxtu jàng war na am, waxtu tëdd nelaw war na mun a am. Kon faa waajur bi mun a def emploi du temps njabootam, te waajur bi foo ñu yokk suñu vigilant ak vigilance si xale yi. Doom da nga koy sàmm, doo bay sa doom bu xëyee génn na dem na, lijjanti woo ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, du loolu mooy yar xale. Waaye xale mu'min la, da nga koy sàmm, di xool si waxtu bu muy génn ak waxtu bu muy dem ak fan la war a dem, ak boo toogee tuuti gisoo sa doom, nga daal di koy seeti, ndax jamono bi yàqu na. Waaye nit ñi tam neen xam ne xale bokk na ñaawteef yi gën a am, jamono bi toll fi nga métti na, xale yi nga xam ne ñu jël di ngeen sacrifier, di ngeen rey ak jigéen ñi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon si enseignement yi, buñ daan dem génn di xare ji, daf leen di wax ne leen bu ngeen rey xale, bu ngeen rey jigéen ak màgget. Kon loolu dañ so war a bona xale. Xale suñu xale tey mooy doon suñu magum ëllëg. Kon suñu ndaw yi tey nañ leen sàmm, ndax dañuy wax ne yan wax ma yan ndaw nga am tey, moo xam yan mag ngay ami ëllëg. Kon suñu ndaw ñi nañ leen sàmm aaren te faat bakkan yi, di faat bakkan xale baaxut si réew, ndax xale ay mu'mineen xamuñu dara. Kon nag ñii ñëw di ko def dañ koy ñaawlu, parce que képp ku rey benn bakkan te tey ko, mel nga ni rey nga monde entier. Man qatala nafsan wahidan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama. Képp ku rey benn bakkan te tey ko, sa fay mooy safara. Man waaye nag mu ne wax de, man qatala naasa kannama, man qatala nafsan wahidan kannama qatala naasa jami'an, wa man ahya kannama ahya naasa. Képp ku rey benn bakkan te tey ko, may nga ne rey nga monde entier. Waaye ku sauver benn bakkan te dundal ko, mel na dundal nga ñëpp. Kon bakkan dafa cher, dund dafa cher. Kon bakkani doomi aadama yi jël, surtout xale ndaw yi, di ngeen rey, di ko def ay sacrifice, teguñ ko lenn lu dul bëgg a nguur, bëgg a alal, bëgg a daraja, bëgg a succès, jaru ko. Lépp lu waay di def, na nga xam ne ëllëg suñu Borom dina la ko laaj. Kon nag lépp Foo xamul fooy mujjee ak kanda ak fan la naka la, lépp li ngay def nang si xalaat te jiital suñu borom te xalaat xam ne yenn ay jaru ko àdduna la. Ñu ngi doon waxtaan si njëriñi alquranu karim. Moo wax bu ngeen bàyyi xel si suba jiital nañ fi jàng alquran, muy jàng 41 Yaasin, suñuy collègue oustaz dajee fi jàng ko ngaan, muy ñaan si réew mi jàmm, ñaan Yàlla def si réew mi jàmm, ñaan Yàlla sàmm nit ñi, Yàlla def réew mi am réew mu dal. Parce que jàmm nag bu xaj bu amee daanaka mooy jëriñ ñi ñëpp. Mag ñi daan na ne boo nekkee si gaal ji bu ñaan sa ëmb mucc, da ngay ñaan yan na gaal ji mucc, bu gaal ji muccee sa ëmb mucc. Kon lu ci jiitu muy ñaan yan na Yàlla def si réew mi jàmm, def jàmm si réew ñi ko wër, xale Yàlla sàmm leen, aar def leen ay mag, waajur yi nga xam ne am nañ yaakaar si école bi leen fi indi, ñaan Yàlla lii ñuy fay chaque fin du mois, ndax ñëpp xam nañ jamono bi fu mu toll, loolu bañ a nig, Yàlla da ngeen ko mën a yombalal, Yàlla def entente ak déggoo seen diggante ak ñi nga xam ne ñooy jàngale. Waaye thème bi wax jël ko muy ran alquranu karim, njëriñ ji, importance alquranu karim. Te alquranu karim Yàlla tënk na fa lépp. Kon buñ delloo si alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bëgg a àdduna na nga dellu si alquran, képp ku bëgg a alaxira na nga dellu si alquran. Kon alquran buñ ko jàngee, pratiquer ko, jëfee ko, bu nooxee Yàlla incha Allah dinañ gën a texe, dinañ gën a tedd. Ñu xam ne bëri na ñu jëfee du jëf ni doomi aadama, ay bàyyi ma noo koy jëfee, waaye nañ dellu si alquran, ndax lépp Yàlla baw dara si alquran. Maa farax naa fi kitaab min shay'in, amul lenn li nga xam ne Yàlla ba na ko si alquran, si 114 saar yi, si 6666 aaya yi, lépp mu ngi si alquran. Kon nañu dellu si alquran, gëstu ko, xam ko, surtout ñun jullit ñi. Jullit amul lu gën ëpp alquran, amul lu ëpp alquran. Kon fi nga xam ne fa ngay mujjee, njëkkee fa, boo fa mujjee laa xarwa. Kon nañ dellu si alquran. Kon thème bi yow tey loolu neen jëwoon ngir waxtaan si fa tabarakallahu rabbi.